Daa wax ne kuy tukki bu fekkee tukki ba nekkul tukki mooy Yàlla, kon bu amul ndox dana sañ a tiim. Fekk na wax ji gën a wóor nag mooy lépp lu ñu mayee boo tukkiwul rek, booy tukki itam daañu la ko may, doonte tukki ba day tukki mooy Yàlla. Te képp koo xam ne amul ndox doonte tukkiwut, danga amul ndox rek moom tiima fa sës. Kon nag kuy tukki itam tukki ba nekk tukki mooy Yàlla du tee rek mu sañ a tiim. Waaye nag tukki ba tax koo ñàkk ndox moo tax ñu wax, jubluwul ne rek bu xasee ba nekk ci tukki daal di sañ a tiim, déedéet. Dañ daa gis booba rek tukki di waral ak ñàkk ndox, loolu rek tax. Koo xam ne itam dafa am wéradi goo xam ne bu jëfandikoo ndox rek wéradi ga gën a metti wala mu yéex a wér, mbaa boog tawat dalu ko, waaye bu jëfandikoo ndox mi moo xam ci jàpp la moo xam ci sangu la, tawat dal di koy dal, kooku ba tey farataam mooy tiim. Te ñaar ñi nga wax moom, muy ki nga xam ne day tukki ba tukki bi tax koo ñàkk ndox ak ki wéradi wéradi goo xam ne day bañ ndox, benn mu xam ko ci boppam bu wér a wér, mbaa boog ku xam faj wax ko ko. Ñaar ñi jàppal ne ku mu ci mën doon moom sañ naa tiimal farata ju ne, sañ naa tiimal naafila gu ne. Ñaar ñi moom ku ci ne sañ naa tiimal farata ju ne, sañ naa tiimal naafila gu ne. Amul fenn fu ñu koy àppal naa ko tiimalal nangam bul tiimal nangam, déedéet, lépp rek la sañ a tiimal. Mu des nag ki nga xam ne moom tukkiwut te it amut wéradi guy bañ ndox, ñàkk ndox rek moo koy tax a tiim, kooku la ñuy tuddee alxaadir as-saxiix, moom lay bëgg a wax. Wa yatayammamu dana tiim alxaadiru aji teew ja, as-saxiixu ja aji wér, lil faraidi ñeel farata ya, ida xaafa ndem ragal na xorooja waqtiha génnuk seen waxtu wa. Koo xam ne moom tukkiwut te it amul wéradi gu koy tee mën a jëfandikoo ndox, kooku day su fekkee daa amul ndox wër na wër wër te amu ko, kon farataam mooy tiim. Ku amul ndox ku ne rek moom farataam mooy tiim, waaye moom nag farata kese lay sañ a tiimal, du sañ a tiimal naafila, dana ko wax léegi. Farata kese mënta ñàkk rek lay sañ a tiimal. Su fekkee itam am na ndox mën na koo jëfandikoo it, moo xam jàpp la moo xam sangu farata la, waaye xam na ne bu fi dee jëfandikoo ndox mi waxtu wa raw ko, kon day bàyyi ndox ma te dem tiim dal di gaaw julli sàmmoonteeg waxtu wa. Loolu nag mat naa xam bu baax, ndax dañuy bañ mu ne man daal tiim moom duma ko def, dal dem di jàpp mbaa muy sangu ba far waxtu wa raw ko. Loolu bu ko defee dana mooy Yàlla, ndax daa waran def lañ ko sant rek, te waxtu yi xat na ba nga xamee ne bu fi nekkee di jàpp mbaa mu nekk fi di sangu waxtu wa jeex far benn yoon, kon day bàyyi njàpp maag cangaay la dem daal di gaaw tiim julli balaa waxtu waa jeex. Nga xam ne kon ci takk-takk boobu ki nga xam ne moom tukkiwut te it amul wéradi guy bañ ndox, farata kese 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 la sañ a tiimal, sañu te tiimal genn naafila. Di ki su fekkee aada woo naa julli yoor yoor bis bu nekk, yoor yoor jot te amul ndox te it ma nga fa mu dëkk tukkiwut, kooku day du mën a tiim julli yoor yoor. Bu tee nag saa yu tiimalee farata moom mën a jàll ca tiimu farata ba teg ci ay naafila, dana ko wax ca kanam. Niki bu tiimalee tisbaar daal di jàll teg ci ay naafila ñaar rakk mbaa ñeent ci gannaaw tisbaar, wala bu tiimalee timis jàll teg ci ay naafila, mbaa bu tiimalee gee jàll teg ca safa wetar. Kee nga xam ne nag moom moo wéradi woon Wéradi guy bañ ndox wala mu nekkoon ci tukki moom ba tukki ba tax koo ñàkk ndox, lépp la sañ a tiimal nin ko waxe woon léegi. Moo tax mu doolee leeral ne wala yatayammamu du sañ a tiimal alxaadiru aji teew as saxiixu ji aji wér li naafilatin ñeel naafila wala jumxatin du caageenu julli jumaa wala janaasatin du caageenu ak tàdd, tàdd mooy julleeg néew, illa iza taayyanat ndare ndeem ràññiku na alayhi ci moom aljanaasatu tàdd ga. Bu fekkee ne yaa ngi fi nga dëkk tukki woo te it amoo wéradi guy bañ ndox, ñàkk ndox rek moo ci am, kon daal yow doo sañ a tiimal genn naafila ni ma ko waxe woon léegi. Lim ci teg nag ne doo sañ a tiimal ba tey julli jumaa moom aajo woon na teqale. Wax ji gën a wóor daal mooy su fekkee ne dafa ñàkk ndox mënu ko am fenn fenn, kon day tiim julli jumaa. Waaye nag bu fekkee am na ndox jàpp war ko mbaa sangu farata war ko, mu jàpp ne nag bu fi nekkee di jàpp mbaa mu nekk fii sangu far jumaa jaraw ko, kon moom du sañ a gaaw dem di tiimal jumaa. Day jàpp rek bu ko jàpp waree, sangu rek bu ko sangu waree, su ko jumaa ji rawee nag mu julli tisbaar. Waaye du sañ a bàyyi njàpp ma mbaa cangaay la daal dem di tiimal ajuma. Ba tey moom mi nekk fa mu dëkk te amul wéradi gu koy tee mën a laal ndox, du sañ a jullee julleeg néew lu may nga xam ne daa mënta ñàkk ci moom. Daa mënta ñàkk ci moom mooy moom rek moo fi nekk ci ku ko mën a tiimal jullee ko, bu dul loolu néew bi day soppiku. Waaye bu fekkoon ne ku amum njàpp nga fa, wala kuy tukki ba farataam nekk tiim ma nga fa, wala ku wéradi ba farataam nekk tiim ma nga fa, kon moom mi nga xam ne wér na te it mën naa jëfandikoo ndox, ñàkk ndox rek moo ko dal, du sañ a bokk ci julleeg néew ga. Day bàyyi kookee nga xam ne moo amem njàpp, wala kay tukki te ñàkk ndox, wala ku wéradi ba mënta jëfandikoo ndox, ak ay ñoo ñaa koy jullee, waaye moom du sañ a ànd ca jullee ga. Wa faraidu tayammumi faratay tiim an niyatu moo di yéene, wa saidu ak pàkk ak taahiru bu di aji laab, wa masxul wajhi ak masa kanam, wa masxul yadayni ak masa yaari loxo ya ilal kuuxayni ba ca ñaari tikku jara ya, wa darbatul ardi ak dóorub suuf ba. Ñu ko wax dóor rek waaye teg rek lañ jublu, teg loxo yi ca la muy tiime rek lañu tudde darbatu. Al ula ba jëkk, wal fawru ak gaaw ga te mooy sësale ga, wa duxoolul waqti ak tàbbig waxtu wa, wattisaaluhu akuk jokkoom bis salaati ci julli ga. Tiim nag moom dafa gàtt waaye daa bari ay farata. Dafa gàtt ndax xam nga ne weesuwul raay kanam ak raay yaari loxo yi, waaye farataam moom mat na juróom-ñett. Ba ci njëkk mooy yéene. Bu tegee ay loxoom ci la muy tiime, daa wax suuf rek fii, waaye lépp lu muy tiime rek bu ca tegee ay loxoom teg bu njëkk ba fa lay teewloo yéene ji, mooy yéenee dagan loo julli bu dee julli, yéenee dagan loo wër kaaba bu dee wër kaaba, mbaa muy leneen rek lu mën doon rek mu yéene ko. Teg bu njëkk boobu nga xam ne ci la ñuy masaa kanam gi, bu nee tegg ay loxoom foofu lay teewloo yéene ja. Te it bu fekkee dafa amee cangaayul farata te mënta sangu ba tax muy tiim, kon na bàyyiwaale xel ci yéene ji cangaayal farata loolee nga xam ne moo doon waru garam. Wax na benn muy yéene. Ñaareel bi mooy pàkk bu laab. Pàkk bu laab nag buñ ko waxee rek mooy mu tiimee ci lépp loo xam ne yoon may na ko ndigalul tiim ca. Li gën ci li ñuy tiime nag mooy suuf, waaye boo weesoo suuf nag mboolem xeeti xeer yi nga xam ne loxol doomi aadama soppiwu leen rek Muy doju dënnu, muy doju carrière, muy kew, mboolem xeet doj yi rek lu ci loxol doomi aadama soppiwut manees na caa tiim. Farata ñetteel bi mooy teg ga muy teg ay loxoom ca la muy tiime, moo xam suuf la moo xam du suuf, te muy teg bu jëkk ba, ndax day teg teg bu jëkk ay loxoom ca la muy tiime, massage kanamam, dellu tegaat tegub ñaareel massage loxo yi. Teg bu jëkk bi nag nga xam ne fa lay yéenee moom mooy farata, kon muy ñett. Ñeenteel bi mooy masaa kanam gi raay ko ba mu daj. Juróomeel bi mooy masaa loxo yi la tàmbalee ca ti baaraam ya ba ci fa ñuy takk jara bu dee jigéen, wala fa ñuy takk montar bokk. Ndaxam sax bu dee masaa day tàmbalee ca ti baaraam yi wéy ba ca conca la, waaye nag bu dee fii ci tiim moom li tàmbalee cati baaraam yi ba ci fa ñuy takk montar masaa loolu rek mooy farata. Àggale masaa ba ci conc yee nag moom sunna la, dana ko wàññi ci sunna ya. Kon juróoma ngoog. Juróom benneel mooy alfawru bi ñu firee gaaw te jublu ci sësale. Bu defee lii teg ca la ca topp ba mu àgg, bu ko Yàlla bindee yeex itam moom ñàkk gaa gaaw du ca wàññi dara. Lay bon daal mooy def lee bàyyi ko di waxtaan mbaa muy faji beneen soxla ba mu yàgg te mu tey ko, loolu moom bu ko defee rek mu daal di yàqu. Juróom-ñaareel mooy la muy tiimal fekk waxtoom jot. Lépp loo xam ne waxtoom jotagut mu ne su ko tiimal. Te bu dee julli te waxtoo jotut su ko tiimalee du baax. Su bàyyi woon ba nga xam ne waxtu julli yu tuutee ci des mu daal di gaaw tiim, naka mu tiim ba àggal fekk waxtoo jotit, tiim ba jiitu na waxtu wa rek du baax. Juróom-ñetteel bi ci mujj nag mooy tiim bi sës ca la taxal muy tiim. Daa wax julli rek, waaye lu ko tax di tiim rek bu tiimee ba noppi na daal di def loola fi saasa ñu sësaloo. Juróom-ñetti farata yooyu mooy faratay tiim. Wasaidu pàkk nag huwa moom ak turaabu mooy suuf, wattuubu ak moolu ban, wal xajaru ak doj, wa talju ak galaas, wal xadd xaadu ak banub rembi rembi, wa naxwu daalika ak lu mel ne loolee. Bañ nee na tiime ci pàkk bu laab mooy rek na tiime ci loo xam ne yoon moo ko jox ndigalul tiim ca. Lool nag suufa ci gën, waaye boo weesoo suuf ni ma ko waxee woon léegi, xeet doj boo xam ne rek loxol doomu aadama soppiwu ko mën nañ caa tiim. Ba ci galaas sax mënees na caa tiim, ban buy remb bi mënees na caa tiim. Am na ñu ne booy tiim ci galaas mbaa ban buy remb bi da ngay teg say loxo bu baax a baax, waaye danga koy bàyyi tuuti ba mu xaw a fendi nga door a raay. Am ñu ne da ngay teg say loxo rek ndànk daldi raay fa saasa, loolu nag mel na ne moo gën a jàppandi. Wala ye joosu du dagan bil gis si ci laso al matt booxi ba di buñ togg, dañ koy wax togg rek waaye lakk lañ ci jublu. Laso buñ ko xësee lakk deesu ca mën a tiim, waaye nag bu fekkee ne kenn lakku ko na ko Yàlla bind rek noonu la mel, kon des na ca mën a tiim. Wal xasiiri ak romb jaan, romb jaan, basang, topp yooyu kenn mënu cee tiim. Wal xashabi ak ay bant, wal xashiishi ak boob wala am ñax, wa nax yi ak lu mel ne moom. Ay bant wala am ñax ak lépp loo xam ne suuf moo koy saxal rek mëneesu caa tiim. Suuf moom mënees na caa tiim, moo gën ci lépp lu ñuy tiim, waaye lépp loo xam ne suuf a koy saxal moom mëneesu caa tiim. Lu mel ne ciment bi mbaa lu ñu raaxe ciment mëneesu caa tiim ndax li ko loxol doomi aadama soppi. Lu mel ne ay karo itam noonu mëneesu caa tiim. Waru xisa yoloma leef na, maanaam jàpp ndaleef na Lil maridi ñeel aji tawat fii xaitil xajari, dañ koy wax ci làkkub doj ba, waaye mën nga ne ci miirub doj ba rek, miir buñ miire ay xeer yoo xam ne loxol doomi aadama soppiwu ko. Wattoo bi ak moolu ban, in lam yajid ndem amut mu naawilan aji jottali xayrahu lu dul moom. Daa wax ne ku tawat miir ba mu dendal bu fekkee ne loxol doomi aadama soppiwul xeer yañ ko tabaxe, nekki ñu tegale xeeri carrière rek ba mu nekk ab miir, mbaa ay mooli ban rek lañ tabax ba mu nekk ab miir, ban ba kenn lakku ko te it raaxuñu ko ak ciment, dana ki tawat ba mënta dem tiim ci suuf, gisul ko jot li suuf, mën naa tiim ca miir boobee. Waaye loolu ki nga xam ne moo tawatut ba tey mën na ko, maanaam ku wér sañ naa tiim ci miir boo xam ne nii la demee, nga xam ne ban rek lañ ko miire wala ay doj yoo xam ne loxol doomi aadama soppiwu ko. Buñ ko xasee raax ak ciment nag moom mbaa ñu weexal ko soppi ko, kenn du ca sañ a tiimati. Waaye jàppal ne ka tawat ak wér moom ñoo yemoo ci ku ci ne sañ na caa tiim. Daa tolloo nag ka wér moom mën a tiim ci suuf, tiim ci suuf moo gën. Waaye nag bu tiimoon ci miir boobu itam mu baax, ndax lu ñu sañ a tiime la. Wa sunanuhu ay sunnaam tajdiidu saidi mooy yeesal pàkk ba li yadayhi ñeel yaari loxoom, wa masxuma ak masa la nga xam ne baynal kuwayni nekk na diggante ñaari tikku jara ya, wal mirfaqayni ak ñaari conce ya, wat tartiibu ak toftale ga. Sunnay tiim moom bariwut, ñett rek la. Bi ci jëkk mooy teg ba muy tegaat ñaari loxoom ca la muy tiime ngir masaay ci ay loxoom. Teg bu jëkk ba moo nekkoon farata te ca la ñuy masaa kanam. Mu tegaat beneen teg nag muy tegu ñaareel ngir masaa ci yaari loxoom, sunna la. Ñaareel ba mooy masaa ga muy masaa la dale ca tikku jara ya ba ca conco, ndax dañoo waxoon ne bu dee ci tiim moom la dalee ci cati baaraam ya ba ca tikku jara ya, mbaa nga ne ba fa ñuy takk montar mooy farata. Jàll nag masaa ba ca conco la, diggante boobu moo nekk sunna. Di ko ñetteel nag mooy toftale gi. Toftale gi mooy njëkk a masaa kanam door a masaa loxo yi, ndax tiim moom weesuwut masaa kanam ak masaa yaari loxo yi. Wa fadailuhu ay ngëneelam at tasmiyatu moo di wax bismillahi, wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor ba alal yusra ci càmmooñ ba, wa taqdimu zahiri diraahi ak jiital bitti xasab ba xalaa baatinihi ca biiram ba, wa muqaddamihi ak jiital ak njëlbeenam xalaa mu axarihi ci ak mujjam. Mu jàll si ci ngëneeli tiim. Ba ci njëkk mooy buy tàmbalee tiim mu wax bismillahi, mën naa jàll ci arrahmaani rahim. Bokk na ci ngëneeli tiim mu njëkk a raay loxoom ndeyjoor door caa teg bopp càmmooñ. Bokk na ci ngëneeli tiim ba tey bu dee masaa loxo yi, loxo bu ne mu njëkk masaa bitti loxo bi door a masaa biir loxo ba. Bokk na ci ngëneeli tiim it loxo bu ne bu ko dee masaa mu tàmbalee ca cati baaraam ya wut ci nag conce la. Yooyu mooy ngëneeli tiim. Wa nawaaqiduhu way firéem kal wudoo i mi ngi mel ne njàpp. Ya nga xam ne moo daa yàq njàpp rek ba tey mooy yàq tiim. Am na nag lu ci dolli loo xam ne dana yàq tiim te du yàq njàpp. Loolu mooy mu tiim ba àggal laata muy kàbbar Daldi am ndox te fekk na ñàkk ndox rek moo ko doon tax a tiim. Kon bu fekkee waxtu yaatu na ba mën naa jëfandikoo ndox ma am ca rakka, kon tiim booba yàqu na. Su fekkee waxtu wa daa xat nag ba nga xam ne boo cee tiim ba dem di jàpp mbaa muy sangu par waxtu wa du ci am sax ab rakka, kon day jàll rek julli, du wàcc tiim ba. Su xasoon nag tiim ba kàbbar door a amum ndox, ko it du dagg julli ga, daa war a wéy ci julli ga, sàmm ormay julli ga, te julli ga baax na. Lu may nag daa aman am ndox ba denc ko teg ko ci béréb, mu dem tiim nag ba tàmbalee julli, ci biir julli ga mu fàttaliku ne ah moom kat aman nam ndox ba denc ko, kooku de moom tàmbali gam tàmbalee julli du tee ñu wax ko ne ko daggal julli gi, bu ko defee mu daal dem jëfandikoo ndox ma doora julli. Wala tusalla deful julli faridataani yaari farata bi tayammumin ci ab tiim waaxidin bu di benn. Benn tiim moom benn farata rek la mën a julli. Su bàyyi woon ba takkusaan jot fekk julleegutoon tisbaar te fekk tiim di farataam it, day tiim julli tisbaar dellu tiimaat julli takkusaan, waaye du mën a yem rek ci benn tiim julli ci yaari farata mbaa lu ko ëpp. Wa man tayammama ku tiim li faridatin ñeel farata jaasa kon dagan laxoo ñeel ko an nawaafilu naafila ya ba'daha ca gannaawam. Wa masul mushafi ak laal ab kaamil, wa tawaafu ak wër kaaba, wa tilaawatu ak jàng alquran, in nawaa ndéem yéene woon na dalika loolee, wat tasalat te ñu jokku bi salaati ci julli ga, walam yaxruj te génnut al waqtu waxtu wa. Boo tiimalee farata mën ngaa jàll far ca tegaale ay naafila, mel ne nga tiimal tisbaar jàll teg ca naafila ñeent rakka ci gannaaw tisbaar, wala nga tiimal timis benn tiim boobee ba nga sëlmalee nga jàll julli ca juróom benn rakka, ñaar sëlmal ñaar sëlmal ñaar sëlmal, wala mu tiimal farata ba noppi dayloo tiim booba daal di jàll laal ab kaamil mbaa jàng alquran. Jàng alquran moom bu dee tari rek ci làmmiñam sañ na koo def te amutum jàpp amutub tiim, waaye nag ndegam dañ caa sopp jàpp, bu mënta jàpp ñu sopp ca tiim, kon bu tiimalee farata mën a jàll rek ca tiim booba tari ca alquran nañu ko soppe. Ba tey sax bu tiimalee farata mën a jàll wër kaaba, waaye dañuy wax ne nag su fekkee wër ga day warug naafila kat la koy man. Te itam nag bu ñu nee bu tiimalee farata mën a jàll teg ca naafila mbaa laal kaamil mbaa jàngal xuraan mbaa lu ko nuru, day fekk ba muy tiim naka jekk mu yéene woon ca defaale loola. Te it yi ñu wax nii sës ca julli ga nga xam ne ba mu jullee rek fa saasa da caa sësale yooyu. Te it bu loolu nekkee lu am waxtu fekk waxtu wa jàllawut, waaye bu loola amee waxtu fekk waxtu wa itam jàll kon du ko mënati. Wajaasa dagan na bi tayammumin naafilati ci tiimum naafila kulluma lépp loo xam ne zukkira tuddeefoon na ko illal faridata ndare farata. Boo tiimalee naafila dagan na nga def naafila googa jàll defaale ci geneen naafila goo xam ne yéene waale woo ko ca woon. Boo xasee tiimal naafila daal yee nga weesu yépp mën ngaa jàll ci benn tiim ba dal ko cay def te bañ a tiimaat. Niki tiimal naafila jàll laal cab kaamil mbaa tari alxuraan. Waaye nag li ñu mënut mooy tiimal naafila ba noppi nag jàll julli julli farata ca tiim boobee. Farata moom moo mën a yóbbaale naafila, waaye naafila nag mënta yóbbaale farata. Kon fekkoon ne sa farata mooy tiim, nga tiim di dawal tisbaar mbaa di dawal takkusaan, Doo mën tiim ba nga tiim di dawal nga jàll far ca julliwaale tisbaar wala takkusaan, déedéet. Wa man salla ku julli alxisha ak gee bi tayammumin ci ab tiim, xaama mu sañ a jóg li shafi jëm ci safa wal witri ak wetar ba adaxaa ci gannaawam min xëyri taxiirin ci ludul yeexe. Boo tiimaloon gee man ngaa jàll ci tiim ba rek julli ca safa ak wetar, du aajoo ngay tiimaatal safa ak wetar, waaye nag day aajoo mu sës ca, mooy ba nga noppee ca geega nga daal ci sësale safa ak wetar ba. Wa man tayammama ku tiim min janaabatin ci janaaba fala budda mënta ñàkk min niyatiha ci yéeneem ja. Su dee tiim tiim boo xam ne ngant rek a tax waaye sangu farata moo ko waroon, ni ki dafa amee janaaba wala muy jigéen ju deretam jeex, kon day yéene waale toj mu mag moomee nga xam ne moom lay tiimal nga xam ne sangoo ca waroon. Bu dee janaaba day yéene waale janaaba ja, bu dee jeexu deret day yéene waale dagan loo julli ci kaw rek deretam jeex na, sangoo ko waroon waaye nag mënta sangu. Nga xam ne su fekkee moom sangoo ko waroon ba noppi ba muy tiim nag, muy tiim tiimum rek koo xam ne jàpp rek ko war, kon du doy. Faaw rek su dee tiim tiim boo xam ne ngànta tax waaye sangu farataa ko waroon, na bàyyiwaale xelam ca ngaayul farata loolee nga xam ne moo ko waroon te ngànt tax muy tiim. Mu bañ a fàtte nag bu dee bëgg a tiim te fekk mu takk ab jaaro wala lu mel ne montar, mu dindi ko ba tiim ba noppi te bañ koo tiimaale. Faslun li ab dog la fil xaydi ci mbërëk, moom la ñuy wax baax wala reegal. Mbërëk day deret joo xam ne bu jigéen ci tolloo ci di ëmb ka am doom dana ko di gis, Yàlla binde ko ko daanaka weer wu ne mu gis ko bu fekkee ne ëmbut. Moom nag daa bari àtte yu ci aju lool ci lislaam, moo tax ñu koy jàngale ci téere yi. Wan nisaa u jigéen ña mubtada atun kuy doora tàmbalee mbërëg la, mooy tey tey la ko njëkk a def. Wa mu'tadatun ak ku baaxoo mbërëg, mooy def na ko defati ko. Wa xaamilun ak aji ëmb. Nee na jigéen ñi boo dee seet seen àtte ci wàllu gis baax, man nga leen a def ñetti xaaj: koo xam ne tey tey la njëkk a gis baax, mosu koo gis lu may tey, ak koo xam ne gis na ko gisati ko, ak koo xam nag daa ëmb ba noppi gis ko. Di ci ëpp sax ku ëmb moom du gis deret jooju muy baax, ndax gis baax sax tegtal la ci ak ñàkk ëmb. Wa aktharul xaydi gën jaa yàggi mbërëk lil mubtadaati ñeel koo xam ne bii yoon la mësa gis mbërëk, 15, 15 yow man ci ay fan. Ki njëkkee mooy ki nga xam ne tey tey la njëkk a gis deret jooju, kooku mën naa gàtt lool, diir bu gàtt mu daal di jeex, waaye itam mën naa am ay fani fan. Fan yi nag lu mu yàgg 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 du mën a weesu 15 fan. Su amee 15 fan te teewul deret jee génn, dañuy jàpp ne kon ak wéradi la, jàngoro la, day sangu di jullee ko woor, ameetul àtte mbërëg, àtte wéradi rek lañ koy àtte. Walil mu'tadati gën jaa yàgg nag ñeel ka ko baaxoo, mooy def ko defati ko, aadatuha mooy baaxam. Fa in tamaada ndem sax na bihaa ci moom addamu deret ja, zaadat kon mu yokk talaasata ayaamin ñetti fan, maalam tujaawis li feeg jéggiwut 15, 15 yow mën ci ay fan. Koo xam ne gis na deret gisati ko moom day seet rek saa yu ko masaa gis Ñaata fan la daan doon, mu jàpp ne tey it moom lay doon ba xam dana ko ëppam déet. Dikkee bu fekkee dafa aadawoo sum saa gis baax 3 fan lay am jeex, na jàpp tey 3 fan ba xam dana jeexam du jeex. Su ko amee te jeex loola baax na, su ko amee te jeexut nag mu yokk ci 3 fan te jàpp ne aadaam soppiku na 6 fan. Bu ci yokkee 3 fan nag te taxul deret ja jeex, day jàpp ne kon jàngoro la, daal di sangu, bu mu ko yàqal julli mbaa woor mbaa jotee ka muy seel bu ko soobee. Bu fekkoon ne